Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu. Lii nag ak xamle la, ak yeete, ak fàttalee ba ñu mën a gën a mën a jariñu ci li sun njariñ nekk, ngir ñu mën a mucc dawe tamit ci lépp loo xam ne sun lor a ngi ci. Daam luñ bëgg a leeral tuuti rek ci sun yaakaar ji muy Serigne Saliou Mbacké, nafaxana Allah bi barakati. Alxuraan nag moo njëkk a àddu ni ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawxisatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Nit ki boo koy tette ci lu baax, muy ko bëgg a teg ci lu ngërëmul suñu borom nekk, te mooy njàngal mi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa leeralaat ko, sëñ Saliou doon ci dox te dañu ci tette. Daa am noo ciy jaare nit ñu nekk, jamono ju nekk, xeet wu nekk am na méthode boo war a mën a jaare ba teg leen ci, te boole ko nag ci waare yu rafet, di wax ak ñoom ci la gën a rafet, ndax coobari suñu borom mooy woo mën nit ki muy def la ko war, mu koy jural njariñ. Coobari suñu borom yi tamit mooy seetaan nit ki muy tëñëx tëñëxi ca la ko lor te du ko xam. Moo tax Yàlla ni maa gën a xam ñi réer, maa gën a xam yi tamit ñu jub. Ñu bëggoon a waxtaan tuuti rek ci lu ñuy def muy Serigne Saliou mii nga xam ne boo seetee fan yi yëpp foo xool léegi di nga gis ñuy feeñal ay notaalam, ñenn ñi di wax ay waxam, te ñaar yooyu yëpp am na ci ëppal, am na ci ñàkk xam ci li ma jàpp. Te bu mu mën a doon ci ñaar yooyu ak lor lay indi goo xam ne nag bëgg nañ cee yee nit ñi, ñi koy def bu dee dañ koy def ci tayaaf ñu ba ko, bu fekkee dañ koy def ci ñàkk xam ñu xamal leen ko bañ mën cee gën a gindeeku. Li alxuraan ni wa maa lahum bii min ilmin in yattabi'una illa zanna wa inna zanna la yughni min al-haqqi shay'a. Nee na li ëpp ci nit ñiy def xamuñu ci li ñuy def dara, topp ñu lu dul njort, te njort nag du jariñ dëgg dara. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na amut lu dàq kàcc njort. Moo tax alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kasiran min az-zanni inna ba'da zanni ismun. Yéen jullit yi dee leen wattu njort yu bari, ndax li ëpp ci njort yi bàkkaar la. Image nag, image muy photo notaal daa am lu muy tekki ci nit ku am xam-xam ku nekk. Seytaan nag day def ñaari ñaari bu gisee nit ku ñëpp jublu xamut lu ko waral, li muy def mooy jéem a sànni lënt lënt ak gis-gis bu ñaaw ci xolum ña koy def, ndax ñu jàppe ko neneen. Wa ma raama mislan fil anaami ka mislihi laqad saara kullan fil anaami xalilihi. Sëñ Abdou Lahad mi dafa wax ni bul wut ci nit ñi ko mel ni Serigne Saliou, ndax ñëpp dañoo mujj doon xaritam. Li tax ñëpp mujj doon xaritam mooy lim daan wax ni nit ki moom boo ko yërëmee mu sopp la, te bu la soppee topp la, kon yërmandee ma tax. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal qalbi lan faddoo min xawlik. Yërmandeem ju bari ak njariñam lu bari tax ñëpp jublu ko. Ñi mënta am loolu nag dañuy daal di seet kii lim am nu ñuy def ba mu ñàkk ko, ndax dane xultu wala yunkiru saxnuhum abat ila balidun aw fatinun soo xasat. Ñàkk a nangul ku baax ak baaxam ñaara koy waral. Benn mooy da nga xamut li muy def, maanaam àggut sam xel, mbaa nga xam ba noppi soxor, ñaar yooyu koy waral. Waaye comme ni ko Sëriñ Modou si waxe ni jëfoo lut la Seex Bamba daa jëf, waxoo lu dut lam fi daa digle doom yaa di bàyyi. La sëñ Tuubaa daan wax rek la wax, lam daan def rek la def, yokku ca wàññiwu ca. Loolu mooy shariatul islamiya la yonent bi tënkoon yar ci njabootam, loolu la ñuy dondante ba tey, dara wàññeeku ca, dara yokku ci. Waaye nag comme diine luñ sàmm la, fedd liggéey ak fàttali day war saa su nekk. Ña toppoon Sëriñ Bamba nee nañ danga nuroog moom wax ak jëf ba muy lenn waay. Ña toppoon sëñ Tuubaa ñoo ni ku xam sëñ Tuubaa xam li sëñ Saliou wax ak la muy def benn képp la. Waaye nag day am loo xam ni damaa jaaxal.
Ndax li tax ñu indi photo yi ak jëf yi ak waxin yi ni ay waxinama mbaa ay jëfinama mbaa lii melokaanam la. Alxuraan dani kasalika ma ata allazina min qablihim min rasulin ila qaalu saahirun aw majnun atawaasaw bi balum xawmun taaxuun fa tawalla anhum fa ma anta bi malumin wa dhakkir fa inna zikra tanfa'ul muminin. Li njëkk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam niñ daan def ñu bon moom dañoo lëkkaloo lenn lañ, mooy seenu mbon la ñuy jàpp ko baax ku nekk ñu ne li nga nekk du baax, indil la ñaar, benn ñu ni daa dof mbaa boog ñu ne day jibar, lim am te jaaxal leen dañ naan ak jibar a ko may mbaa ñu ni dafa dof, ñi ko topp ñàkk a ràññee lee tax ñu topp ko. Atawaasaw bi loolu la ñuy dénkaane ñi leen wuutu, waaye ñoom li ko waral mooy balum xaw mun taaxoon, ay nit lañ ñoo xam ne dañoo beew, seen alal ak seen doole moo leen ko yóbbee wala seen bëgg xaalis. Alxuraan wax yonent bi ni leen bu leen faale, fa tawalla anhum mooy dëddu leen, bu leen faale, fa ma anta bi malumin, ni nga bëggee ñëpp jub, man Yàlla dogal sama dogal lu demewut noonu. Kon nag bul am naqar ci bëgg gi nga bëgg ñëpp jub te ñenn ñu fas yéene wuñ koo def. Waaye nag fa zakir, del fàttalee rek, ndax fàttali dina jëriñ ab jullit. Ci biir fàttalee googu nag boo xoolee dafa am ay photo yu ñuy faral di gis nit ñi di ko faral di génne. Boo gisee rek sëñ Touba mi nga xam ne moo sos tarixatul muridiya, photo bii ngeen di jàkkaar lool, kii waru fas am ñu ci topp, dañoo waxoon ni Serigne Touba la. Ginnaaw bi gëstu nañ ba xam ni du Serigne Touba, Maam Mor Xariñ Jaañ la tudd, ñu ko daan wax Serigne Ñaaxar. Waaye nag gis nga nit ki xamut saa su nekk day indi ak jaax-jaaxal ci xol, te Alxuraan lim ni allazi yuwaswisu fii suduuri naasi minal jinnati wa naasi, lépp luy tax nit ki jàppe caaxaan dëgg wala jàppe dëgg dëgg caaxaan rek, kooka seytaan la, moo xam muy jinne wala nit. Boo gisee photo bii ci des nga xam ni kii daa toog kaalawu, ñu ni Serigne Touba la, kii tamit du Serigne Touba, dañuy wax rek. Gëstu nañ ba xam ni du moom ci anam yu wér, comme moom la njëkkee nag ñeneen ñi ci des taxul ñuy wax. Waaye sëñ Saliou mii nag jekku gi mu jekku jamonoom ni ko nit ñi jubloo daa jaaxal ñi ko mënta am lool, ba tax lu nekk ñu di ko wax. Moo tax photo bii ngay jàkkaar lool bii nga xam ni kii bopp bi daa sëq te ñuul, sikkim bi xaw a bi jaaw, mu geestu ci wàllum di yor, ñu ne sëñ Saliou la. Ñu koy wax dañoo xamut sëñ Saliou, ndax sëñ Saliou lim gënoon a bañ ci àddina bokk na ci mooy bopp bu sëq ak photo. Am na benn waay bu ñëwoon di ko ñaan ni ko dama bëgg a photo ak yow, ku ñuy wax sëñ Saliou Gueye Ndomba, ci daar ji la nekkoon. Dana ko yow de comme ci kër gi nga bokk, dama lay leeral ni la bëgguma ko. Li tax ma bañ ko tamit daa bokk ci li yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ni ëllëg ku ko def danañ la laaj ngir nga sàkkal ko ruu. Ñoom nag léegi-léeg ñu maslaa ci bàyyi loo xam ni mooy gën a néew lor ci lijjanti ko, ndax ñoom luñ wax def ga day war, ku ko defut am ca bàkkaar. Moo tax dañuy junj waaye seenu tudd day yeex lool. Bopp bu sëq nag am na ko ci dongo yi niñ ko daan bañee, nga xam ne ñenn ñi bañ a watu day jaral ñu peñe seen bopp, kóom ko, bës ko ba mu jekk dem nuyu ko. Am na ku ko mos a def ñu nuyoo comme ni ñuy raamee, kooku bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi da koo pes tibb ci suuf si def ci bopp bi, naa ko yaa ñàkk jom rek, góor guy jigéen jigéen lu di jaxase bopp bi. Danaa wax ni bopp boo ko peñee da ngay nuru ko bëgg àdduna, boo ko watut da ngay nuru dof. Noonu la daan wax. Te kii daa xamul ni sëriñ bi jamono bi bopp bi sëq booba fekk na sax daa magal lool ba bopp bi lépp bi jaww, waaye kii daa juum ndax daa bàyyi bopp bi ñuul, sikkim bi tàmbalee weex, mu ne mooy Sëriñ Saliou. Kii mi ngi ñuy tooñ te lii danañ ko lijjanti, danañ ko lijjanti nag ci xekkama bi diina wax moom, danañ ci xool lu mu laajaat tam danañ ci jàll ba mu soppeeku. Boo xoolee photo bii ci des moom dañ ko solal mbaxana mu xonq muy reetaan, ñoom ñu ni Sëñ Saliou lañ. Xam nga baatub saxamaa xii la fi ñu toll ak xam tappale yooyu ñu koy def lu jafe la. Gëstu nañ nag bañ ni ma ay Chinois ñoo koy monter, waaye mbaxane ma xonq Sëñ Saliou mosu ko sol, musta am. Ñiy monter am na ku ciy liggéey nee na ma mën nañoo monteel nit ki ba monteel ko mbaxana, mën nañoo monteel jigéen ki tamit ba musóor ko. Ñoom alal ñenn ñi moom gëmuñu sëñ bi, moom la ma sëñ Saliou moom sëñ Abdou Lahad waxoon. Nee na ma ñi boo gëstoo ñi koy def alal la tax ñu di ko def wala daraja, waaye gëm sëñ bi mën na caa bañ a nekk.
Comme wut alal rek a tax ñuy def nag, buñ mënta am photo sëriñ bi jekk, buñ seet loo xam ne duñ ko def seeni bàyyi di ko def sunu yaakaar tey ak ëllëg, loolu duñ ko nangu te dinañ ko lijjanti. Waaye photo boobu moom luñ monté la loo xam ne dañ koo def, waaye nekkut photo sëñ bi lu wér. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam boo gisoon ñuy bañ ko photo, photo daa am lu muy tekki ci xelum ki xam ak ki xamut. Ndax saa boo gisee photo rek, buñ ne kii da daan jihaat mbaa da daan def nangam, yow photo ba boo ko jëlee rek ci ngay sukkandikoo bu bëgg cee dëkkal loolee. Loolaa taxoon ñu bañ ko ci moom. Comme sëñ bi tamit bëgg ko woon ngir bañ a wuuteeg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, buñ demee ba jamono jàpp ko, ku koy defal war ngaa def loo xam ne ku ko gisee tamit dana ko yokk cofeel ci moom, gën koo bëgg lu baax. Waaye di def bay sos leneen di ko def, loolu baaxut. Ndax photo bii muy sole mbaxana mu xonq teñ ni mooma tamit du moom, te ñu bari ñu ngi leen ci ndax ñu koy jënd, ñenn ñi ñàkk a xam la, ña koy def itam wut alal rek a tax ñu di ko def. Photo bii nag tamit moom mooy bii mu sole laafa mi, niñ ko salaleem laafa ak xaftaan, ñu ni mooma am ñu ko topp. Photo boobu tamit du sëñ bi, ndax sëriñ bi ku ko xam ci magalam, maanaam ni bi jaaw bi feeñee ci moom ci diggante bopp beeg sikkim bi dañoo xeetoowu. Ndax fii boo xoolee sikkim bi daa weex tàll, te mbaxana mi mu sol xawma kañ lañ gëj a gis mu sol mbaxana mi, bu dee mos naa am. Tey boo seetee kawar gi ñuul. Photo boobu ci mujj génn ci net bi la, waaye du photo. Damaa jàpp nag ni xeet yi buy am, ñun ñi ko jige woon am nañ ci responsabilité. Ndax sëñ Sall Njurul nee na daa toog benn bis am ñu koy photo sëñ bi, am ko ko ni sëñ bi bu ko photo, bul photo, ñu photo ko mu bàyyi ko. Waaye nee na booba la ñu waroon a def mooy woo ko yor fu jumtukaayu photo ga nangu ko, benn mu supprimer ko mbaa ñu nangu jumtukaay ga. Photo yi mu gën a magale moom boo ko gisee di nga xam ne ñu ko jigee dëgg ko photo, mbaa boog ña leen dugal ñu jige sëñ bi lañ. Ndax benn bi day sol mbubb mu weex mu woyof yor ci xaalis. Xam naa ñi ko photo moom ñi ko jige lañ, ndax mbubb yu woyof yooyu boo ko seetee ci biir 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 néegu boppam la ko daan sole. Ñu photo ko di ko génn ci biti, di ko def ci marché ak ca net ba fu nekk. Ñoo ñu ngi ñuy tooñ, te li ñuy def neexul waa kër gi, neexul sëriñ si, neexul dongo yi. Pexe muñ mën a def nag ba ñëpp xam ni ñii koy def xaalis lañ ciy wut, te la ñuy wone doonu ko. Loolu liñ ci bëgg mooy day mel ni seytaane la juy dox ci deret nit ñi ngir wëlbati seen pas-pas ak seen gëm-gëm. Lu ñu metti la, lu ñu naqari la, te nuñ mën a def ba loola dañ tamit danañ ko def. Li alxuraan waxoon ni wala tazarunna alihatakum, xam nga alxuraan lu mu la wax du dañ dani wala tazarunna waddan wala suwaaxan wala yaquusa wa yaxuuq wa nasra waxat adallu kasira. Gis nga juróomi estati yi ñu topp daan ko jaamoo, cosaan seen cosaan ay turi nit ñu baax lañu woon. Waaye nit ki xiir ci lu baax te xamul nu mu cay jariñoo, yomb na loolu seytaane dugal ko ci lu koy indil lor. Nit ki bëgg lu baax te xiir ci loolu te xamul nu mu ciy jariñoo tam, yomb na ñu tàbbal ko ci lu ko leerul. Sëriñ Tuubaa daf ne wa man tajarrada li taaxatil jalil xabla taxallumin fa xumrun la nabil. Nit ku bëgg lu baax te xàmmee woo rek, xamal ne ab dof la nga boo xam ne yeewoo woo. Loolu nag comme lii lépp ñu ngi ko ciy def te dara taxut mu ngir wut ci àddina, ñu ngi ñuy def lu ñu metti loo xam ne neexuñu te dëppoo suñu yaada. Jëmm ju mel ni Sëriñ Saaliw doon yërmande, doon raxmata rasaax, doon yërmande joo xam ne yàllaa ko baax yi nit ñi, waaye defaluñ ko lu tax mu jox ñu ko. Mu am matuk wàcc ba tolloog ñun, lu waay bañ bañ lu baax moo fexe ba jox la ko, mu fexe ba defal ñu lépp, ñu ne ko fi ñukk di wax yeneen yu nekkut, metti nañu lool. Dañoo wax rek ni am na ñu ñu war a jël seeni wax kese, am ñu ñu war a jël seeni wax ak seeni jëf, am ñu ñu war a jël seen jëf kese. Bëggoon naa ci sëriñ bi daal bu ñuy roy nañ jàpp ci jëfam. Li ko ñoroon mooy liggéey, jàngale, jaamu yàlla, te loolu mooy diine. Fu mu mus a dëkk ab àll la boo xam ne booy dox di nga romb suuf si yaatu soo xam ne mën nañ li da nga xam ne lii liggéeyukaay la, bayukaay la. Boo duggee ci daara ji di nga jàkkaarloog mbaar mu yaatu mu ñuy jànge alxuraan, nga dugg ci kër gi gis jàkka ju ñuy jullee. Lii la daan def. Nit ki nag mën ngaa jëflanteeg moom mu wax la lu kawe su njort, sallahu yaag sama doom yi bopp la yaa laa yemale, sallahu yaa ma gënal ñëpp. Loolu dana ko wax nit ba tàyyi ngir ngërëmam ak fi nga ko fekk. Ndax dañoo wax ne wax jooju li tax jërutu sukkandiku bu wér a wér, man koo jàpp nag ndax lu mu la wax lu am la, waaye waroo koo jàppe comme ni moo nekk. Ndax nit dana la ni yaa ma gënal nangam mbaa nangam ci misaal, waaye xam ngeen ni kuy ñaanal yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi ngay njëkk a wax wa ashaabihi.
Ndax ki bokk ak moom gëm ko mooy ëpp daraja ki ko gëm te bokkut ak moom. Moo tax lu mu la boole boole ci boppam, lu mu la wax bu mu tax nga def njabooti boppam yi moroom. Te lim la wax amaana fi nga ko fekkoon, xaala bi ak la nga defoon moo tax. Waaye nit ki moom saa boo soppee la nga nekkoon, Yàlla mën naa soppi la nekkoon ci yow. Zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alxuraan li wax ni Yàlla du soppi, du soppi, du soppi lim defoon ci yow. Zalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha. Yàlla du soppi xéewal gi mu def ci yow lu dul bu dangaa bàyyi la nga doon def ba mu def ko ci yow. Loolu tamit dañ ko xam li Alxuraan ni watlu alayhim naba allazi aataynaahu ayatina fansalaxa minha fatba'ahu shaytaan fa kaana minal xaawin. Bala xam tam la ko dal lépp nekkul ni amul woon lu baax, waaye ñàkk rafetug yoreen moo tax loola soppeeku doon musiba ci moom. Dañoo bëgg ko loo xam ne nit du ko def boppam, du ko def sa bàyyi. Nañu bàyyil suñu yaakaar jii di jëmale yu mel noonu ci wax ak i melokaan ci moom. Photo yi ñuy publier ci net bi, di ko photo di jaay, di ci wut alal rek, ci noo xam ne dëppoo wut woon ak ni sëñ bi meloon, naqari nañu lool, naqari na njaboot gépp. Te Yàlla xam na ni Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad nee nañu lii nuñ mën nañ ko def, seete ñu koy def, ñu waxtaan ak ñoom, buñ ko nangoo bàyyi nañ ko ba, buñ ko nangu wut nañ jëflante ak ñoom ci yeneen anam yi. Ndax bëgg alal rek wërta tax nga soppi suñ pas-pas. Lii daal bëgg nañ ñëpp xam ko, ngeen baal ñu ak wa salaatu wasalaam ala rasulillah.